Asalaamaaleykum mbokk amateurs yi, asalaamaaleykum yéen ñuy seetaan si Lutte TV Sénégal. Maa ngi leen di ziar, di leen jox seen wàccuwaay. Tey nag ñu ngi fi nag seet si benn champion bu mag boo xam ne làmb da kaa namu, àdduna da kaa namu, réew mi kañ ko gis de ba mu bëreeg Reug Reug ba léegi kenn gisu ko, kenn xamul si la nekk. Tey ñoo seet si pour waxtaan ak moom, ndax kéewu làmb booy xool dafa yëngu guddi ñu toll ni moom làmb ngi jax-jax yi, mais dama koy bàyyi mu nuyoo ba pare ñu xuutal si waxtaan bi. Champion, nuyu naa la.
Dëgg la, ñu ngi lay fay di wax ni onze billahi mina seytaan rajim, bismillahi rahmaani rahim. Ginnaaw ban sant Yàlla, julli ci sant sama ñaari waajur, ñu ngi nuyu Baye Seck, Yàlla oyofal yéen bi, sama xalif général maam Ahmed Tidiane Seck ak Baye Abdourahim, Yàlla yóbbu leen àjjana. Di nuyu waa Thiénaba Seck bu baax, nuyu suma papa ak suma yaay, nuyu suma grand frère Modou nekk suma gàlle, ku ci mel ni Pam Ndoy Bolo, maam am ñi fi nekk ñëpp, bàyyiwuma kenn. Maa ngi nuyu suma yaay Waré Sarr bu baax, nuyu suma caama suma yaay, nuyu nas suma grand frère, képp ku nekk Waré Sarr maa ngi lay nuyu bu baax, nuyu waa Géejawaay, di nuyu sama koñ fi ma dëkk, ku ci mel ni sama mari, ku ci mel ni Maurice ca këram, vraiment sama dëkkandoo yoo xam ne Lamine Niass, Lamine Italie, Espagne, France, Allemagne, maa ngi koy nuyu bu baax a baax. Ñëpp ñu nekk ci koñ bi daal di ma bëggee, maa ngi lay nuyu bu baax, di la dalal, di dalal sa site bi. Site bi dafa fàtte tur bi sax de. Lutte Sénégal TV dafa gudd nag, tur bi moo gudd. Non, tur bi moo gudd, Lutte Sénégal TV dafa nekkoon benn site bu gàtt rek. Waaw, di nuyu seen patron Dembélé, kooku moom suma xarit la, du ma taay chaque jour di ko wax. Su ma am si journaliste, man mooy suma journaliste. Waaw, chaque jour dama koy wax, nit ku baax la, di ko nuyu bu baax a baax a baax.
Guy gi, fan nga nekk quoi? Làmb dara namm ba pare, guddi guddi yi ñu toll nii làmb ngi jax-jax yi, gis ñu guy gi nga toog rek si ruq, lu waral lool?
Waaw, làmb ngi jax-jaxe, ñun tamit ñi ngi jax-jaxe ànd ak làmb rek, ba di caaga ni buñ bëriwul rek, di caaga ni buñ bëriwul rek dañoo mën a wax ne di contexte làmb. Làmb loolu la rek, suñu rakk yaa ngi bëree, làmb ngi neex, daf fekk ma war a xaar rek xaar, mais du tëb ku tëb rek wala mbër mu tëb rek ñu ni guy gi rek, guy gi bëreeg moom, loolu moom mu yóbbee lii ma nekk.
Te yow da nga bokk si làmb, te kenn du wax benn saison te duñ si boole guy gi. Yow da nga bokk si xoromu làmb, nekk koo xam ne da ngay dundal làmb chaque jour, say parole yi ngay génne si làmb tamit day am solo. Tey nga toog ba nga jóge si Reug Reug ba léegi gis ñu nga def sortie, gis ñu nga bëree, lu waral lool?
Waaw, man produit làmb la, élément làmb la, loolu kenn weddiwu ko, parce que comme li ma la, man maay sama sponsor bu njëkk. Man promoteur boo may tëgg dama la naan tribune bi, tribune bi ñaata million la wala ñaata billet la, nga ni nanga mën a ko génne ko sama kase. Kon maay sama sponsor bu njëkk, kon bëgg naa làmb te damay dundal làmb, mais munuma tamit di xaar wala ma jékki-jékki rek jóge ci yenn détails yi, jékki-jékki rek di jël loo xam ne tamit après damay dugal ci yeneen détails yi quoi. Parce que tamit bu may def, dafa naa dama bokk ci làmb daal, su may def war naa def loo xam ne su ma ñëwaatee samay supporter dina xam ne kii dafa juumoon, wala kii li ma waxoon dafa feebar dëgg la, wala kii kat des na ci làmb ba pare quoi. Parce que combat bi may jëlaat mooy combat bi may dugal ci làmb, mooy combat bi may génn ci làmb, parce que bëggatuma tegale tamit comme ñaar défaite quoi. Marigal ki bi may bëri Reug Reug ci victoire laa jógee, mais ku ma yeewoon boo tëdd bu guddi dama naan Reug Reug dama koy dóor ma daanu, loolu laa gëmoon. Li Yàlla def nag kenn mënu ci dara, moo tax lépp lu ñu dugaat rek dañ koy segg ba mu xam nga leer na, ñu woot contacter nas, ñu ne ko lii lañ gu bëgg guy gi, bu nas ne d'accord naa rek, man pare naa pour kii quoi.
Ñoo gis nga bëre Reug Reug, jóge ci défaite dem États-Unis ñëwaat singali benn mbër na Eumeu Sène rek nga soxla, moom nga bëgg a bëreel pour Sénégal xam ne yow ndaanaan nga. Pourquoi yow booy ji la laaj ngay laaj Eumeu Sène?
Ñoo ama nit ku baax la, xol bi gis nga man seetal sama communication, man mbër bu fekkee damaa bëgg a bëre yow nga bëgg a bëre ak man, waaw dañ koy togg ba mu neex, mais bu dee yow bëgguma bëre, yow bëggoo bëre ak man di ma minimiser, doo kenn du déggaat ma wax ci yow, parce que gënoo ma, sama moroomu nawle nga rek. Te Eumeu Sène mosoo ko dëpp micro mu bëre guy gi. Am na sax vidéo bu ma seetaan mu ni moom pare na pour bu gisee promoteur day moom moo bëgg a bëre guy gi.
Moom kay nee na promoteur bu ñëw rek.
Waaw, léegi loolu nag kon du ma mun lu dul topp ko, topp ko, topp ko, sës ko ci miir bi ba sës ko, jël ko, daan ko, jël fecc mi, jël bëre bi, jël bayre bi, jël supporter yi. Bu ko defee loolu moom mooy indiwaat, parce que ndaanaan wax na ko, ndaanaan day bëgg ndaanaan, jàmbaar day bëgg jàmbaar. Eumeu Sène mënoo koo daan sa palmarès, loolu moo gën roi des arènes, xaw ma lañ koy waxee.
Daan Eumeu Sène moo gën.
Moo gën roi boobu noonu, moo gën jël roi arène bi. Waaw, noonu làmmiñ moo tax bul indi polémique. Moo gën roi des arènes, waaw. Daan ko, man de wax dëgg Yàlla moo ma ko gënal, parce que roi bi du lenn loo xam ne nii du ay këyit, du dara, dañ naan dara, mais Eumeu Sène nga daan ko, xoolal palmarès Eumeu Sène, génn ci Balla Gaye rek par palmarès Eumeu Sène, parce que ginnaaw Balla Gaye kenn nattabtuwul ni Ginnaaw Eumeu Sène kenn nattatul Balla Gaye moo tax a bëri. Waaw, léegi nga génn ci Balla Gaye ci palmarès am rek, waxuma la ñeneen ak ñeneen ñeneen ñi. Moo tax may rey suma bopp ataaya ba daanu, may ataaya sama ataaya ji nga ma naanu, loolu foo ko teg.
Dana ma seen waaw.
Waaw.
Waaw, day waxaale kay kër guy gay neex.
Waaw, c'est que émission bëri na gars bu ñu koy def, bu weñ dee naaw sax dañ fat seen nooy yi. Loolu da lay rey.
Ay ñu ay ñu.
Nit day naturel.
Kii kay war a woon mag la, kii ngay wax ak nii.
Ah.
Kii booy xool Macky Sall woo na ko pour mu kebaraa ko, man maa ko bul dem taxawal fii.
Ndaanaan la Thierno, man bi ma ko gisee muy kii la, mais yow tamit ndaanaan nga. Waaw, yaa ngi dégg fa baax na, yaa ngi dégg, man moo tax ma bëgg ndaanaan, mais Eumeu Sène lu ma mën a am ci kaw suuf, wallahi wala azim moo ma ko gënal. Gris Bordeaux wax na ko barki dem bi ñuy def live ma ak moom, mu ni li guy gi def moo yoon, parce que nit boo bëggee bëreeg moom da ngay fexe ñu dagg sa xaalis mottali ko, te man loolu ci laa dëkk, ci laa sax. Mais nag du loo xam ne ni tey damay toog di ko ratatatat mété rek te góoma li may wax.
Dama gis benn acte boo xam ne dama gis nga koy def, ndax bu ma fàttali ko ba ngay bëreeg Tapha Tine, maag Pala Diop ñu ànd ba nga koy woon ko jënd ma 3 millions billet. Juróom ñi ngi jóge rajo Oxygène, man ak moom, nga ne ko, nga woo ko téléphone, nga ne ko père jënd ma 3 millions ba la. Moo tax booy bëree ngay nangoo jënd ay 3 millions billet, ay 4 millions, lu waral lool?
Gis nga champion, yaa koy def sa bopp, mais du looy wax nii rek te télé yi tiim la. Télé yi tiim la ngay ngandal bopp di guufale lex naan non non non, yooyu du champion. Xam luy champion? Champion da ngay gëm sa bopp d'abord, parce que yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam bi ñu ko yónnee, moom dafa gëm boppam, nit ñi doog koo gëm. Bu gëmuloon boppam kenn du ko gëm. Man dama ñëw ci làmb gëm sama bopp, ñu doog maa gëm. Mais ñi ma gëm tolluwaay làmb lu buñ la fayee tey lu bon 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 10 millions, war ngaa mën a jël 2 millions yu jënd ko billet, mën a jàppale askan wi pour ñu dem stade, parce que dëkk bi neexul, dëkk bi dafa metti, dafa metti. Mais bul xaar rek wéer ko ci nit ñi, parce que loolu day tax sax autorités yi gën la jox cër. Man dama ni la am na loo xam ne sax du ma ko wax ci, mais dama ne ñi man ñi may nas xam na ma bu baax. Des fois sax nit ñi ñooy wax noonu wàññil billet yi ngay jënd ak yooyu. Man leen promoteur bi na ci gis boppam, samay supporters gis seen bopp, man ma gis sama bopp. Bu ëllëgee kenn du ma yeb, même buñ dem samay nit bu demul stade sax, promoteur bi dina ne ah guy gi kat gàcce nga laama moo njëkk a jàpp ci combat bi. Waaye promoteur bi tëgg la, fay la 50 millions, nga jël 50 millions ne ko dënëx dem stade, doo gis kenn, ñu naan non autorité bi jàppul autorité. Balaa autorité jàppale, jàppale sa bopp mooy paye. Côté boobu man looloo tax initiation depuis maa ngi koy commencé depuis Zarko bu njëkk ba laa commencé jënd sama bopp billet, calculel dip boobu ba tey. Waaw, loolaa man nag noonu lay dundee quoi, noonu lay fonctionner. Loolu moo waral sama initiation boobu ma jël. Waaw, di sant daal, parce que comme que waaw.
Coow li tollal foofu ngay topp Eumeu Sène, yow tamit am na xale yoo xam dañuy topp. Am na benn booy bu ñuy wax jën kay, foo tourné danaan jox leen ma guy gi. Ba nga déggee loolu, noo gisee?
Bokkul ci plan bi.
Pourquoi?
Pour ñu continuer rek, bokkul ci plan bi, wax dëgg Yàlla. Pour dama lay gàttal la rek. Man kay léegi dama koy gàttal, comme que boo waxee sax nit ñi yaakaar ni guy gi dafa bëgg a bëre rek booy soo waxee ma la bokkul ci plan, bokkul ci.
Xew nga nag, ndax dama gis làmb ji ku jug rek foog mu tudd sa tur.
Waaw, mais loolu sant Yàlla, loolu mooy wan ni boo des naa ci làmb moo gën ba përi daan kenn laaju la, kenn laaju la. Daan laa wax, waxuma la daanu de, daan kenn laaju la.
Ma xam ne booy tiimale micro mu ne keroog tamit seeti naa Zos tamit.
Mag ñi sax xoolal.
Zos seeti naa ko Zos.
Mag ñi sax dañoo waxul ci kaw. Mais billaahi li may laaj par jour moo xam.
Loolu de Zos seeti naa ko Zos, mu ne moom yaay nooy neexam, yaa gën a neex a daan.
Bay ba ma nekk mayonnaise am da wala pain la, waaye bokkul moom it ci plan bi.
Pourquoi?
Non, da cee bokkul rek.
Nee na dóor nga ko mu daanu, mu daanu dama sa baaraam.
Moom c'est que gis nga boo boolee kaawu Tapha Tine, kaawu bi quoi, nga boole kaawu Ama, non non, nga boole kaawu Siteu, kaawu Guy gi ak uppercut Alioune Seye bi. Mais loolu su psychologiquement da ngaa war a am ku la defal IRMR. IRMR moo noonu, IRMR la la war a wutal, IRMR boo wutee IRMR. Waaw, loolu xam nga li ma la bëgg a wax. Bu ko defee ñooñu xool bopp bi ba xam psychologiquement benn sidit dawut.
Kon da nga jàpp ne saa yi daa am problème quoi.
Dafa am problème, mais bu naan bëre naa daanuma ko wala nangam te ma dóor la nga naaw. Xanaa moo ne man kaaw bi ma kaaw si Zos, nit du ko kaaw nit.
Nit mu dóor nit mu daanu ak na muy daano, mais dama koo jël mu dajee coup bi, dafa naaw.
Dafa lan?
Dafa naaw naaw. Moo tax keroog bi mu duggee di ma xaas di wax yi kenn xamul, dama xam li may xam noppi. Parce que làmb booleetuñu quoi. Mu na dem jëli Safara. Safara mook Safara combat bu neex la. Non, xalaatuma ko. Mook Safara combat bu neex la. Wallahi mook Safara keroog ñu tëkkonte nañ. Boo seet Safara ko gën a nekk ci état sax. Grand bi demal jëli Safara. Waaw, dafa bokk ci làmb nag, ñu ngi koy nuyu bu baax. Zossa dafa bokk ci làmb, wax dëgg Yàlla mën nañu ko waxal lu nekk, mais wax dëgg Yàlla dafa bokk ci làmb quoi. Waaw, dafa bokk ci làmb, day neexal làmb te am na lu mu ci def quoi, wax dëgg Yàlla, mais bokkul ci plan bi. Na dem daal jëli Safara.
Mu tamit ñu gis Siteu génn def conférence de presse bu doy waar. Gars yi laaj ko ne ko bëgg nga ba xam soxlawaat nga Guy Gi, mu écarté la quoi, mun a yow tam bokkoo si plan am. Ba nga déggee loolu, mu la def?
Man bokkul sama plan. Man mënuma daan nit ba pare di wax ci moom. Man maa daan nit di dafa ko daan. Loolu li tax bokkul sama plan, moom xam na ko. Loolu moom bu dee moo ko wax quoi, mais man nekkuma fi tey.
Non, démb moo ma def conférence de presse am démb, génn, askan bi ñëpp di ko seetaan, di ko déglu, mu ne Guy Gi bokkul sama plan, dama ko na nga def ne gars yi na ko la moo tax loolu, ndax moo la daan, di nga war nga jël sa revanche, moom mu ne yow bokkoo si plan am.
Mais xam nga yéen ay journaliste ngeen. Jël bi yàggul, daan bi yàggul, bëreeg moom yàggul, mais comme que moom moo xool ne bokkul moom sama plan, moom moo xool li ko tax ma bokkul sama plan, mais du loo xam ne tey ji dama fee bàyyi wala mu ëpp ma pare wala mu ëpp ma leneen ak leneen.
Pourquoi ñëw di la écarté nga daan ko?
Non, Yàlla tere, man du ma daan nit di wax ci moom. Man maa man.
Non, yaa ko daan ba pare mu ñëw di la écarté.
Dëgg, voilà, mais loolu dafa am lu Zarko waxoon, dañuy góor bala nga yeb sa morom góor ngeen laale. Man bu ma laale nit ba pare doo ma yeb. Loolu rek la, du leneen. Xëy na li tax xam naa.
Kon yow tarkindaa yi, coow li nuy bari bari nii, boolewuñ si Guy Gi.
Non, man waxoon naa leen ko biñ naan tarkinda ak curkinda, tudde ma curkinda, ma leen ba dimanche.
Yow lañ tuddee woon.
Man maa curkinda ba dimanche, parce que nag loolu dama ko gëmoon, li ma gëmoon tey te la gën a yokk. Man du ma am benn revanche ñàkk ko teg teg.
Joxaatoon nii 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 Siteu nii nga def si moom lu gën a dee.
Non, xam nga da nga wax benn wax bu garaaw. Tey buñ ci nekkee di incité rek day nduróog moom émission bi. Nit bu waxee ne écarté na la, déggoo ma la, man dama naw loolu doomu aadama. Nit boo ma nawlalee, man dama lay naw loolu saa boo waxee ci man. Mais nit bu ma xasee écarté, wallahi boobu lay noppee wax ci yow ak ku mu mën a doon ci àdduna, parce que man dama am, man maa ëpp turandoo ci làmb ji. 209, loolu ku yaafus du ko am. Ay cool yi mbalee noonu da ngay jëf nit ñi di gis. Man maa ëpp turandoo ci làmb ji. Mbapat ceer mii xam na li may wax, damaa toj mbapat géej waaye tol.
Man daan naa la ba ngay bëreeg fii jëm.
Man du ma wax lu amul seede.
Ba ngay bëreeg fii jëm mbapat, maa ngi toog.
Billaahi wallaahi taalaay, damaa toj mbapat. Mais tey dafa am ñoo xam ni dañuy médiatiser benn genre favori, yow ñu mel ni yow daal dañ la bëgg génn làmb wala defoo fi dara. Loolu nag man amul ma xam lu ma amul intérêt. Tey bi ma waxee yow nga ni seede nga, te loolu dëgg la. Bi ma waxee nga ni ceer mi seede na, loolu dëgg la. Loolu moo am solo. Mais nit ñi ay pour def ngeen li defoo lii amul solo. Man sama turandoo mi ngi may dégg, Xaadim Mbay, sama lal bi ma doon tëdd, barki Seexu Tijaan, barki démb rek, booy Kébémer, Ibulaay booy Kébémer rek mi ma ko doon nettali. Munu ma waaw, booy Kébémer, voilà, munu ma jour boobu benn bis maa ngi ñëw fekk la nga tëdd ci kii yi. Ma ne ko mbër yaay wax lu yàgg, fàtte woon naa ko sax. Man bu ma la xasee daan, drapeau yooyu pare naa ca. Drapeau yi nag laa doon dajale, parce que maa ngi fàttaliku ñu dem jaayëf grand bi, maa ngi fàttaliku ñu dem Grand Dakar, ci laa dajeek Noiro, waa ju ës Noiro laa ju ës, kooku defoon naa day nekk roi. Non, waa ju ës, ndeysaan, macha Allah, bindu bu baax, Grand Dakar, Noiro, xaw ma xam ngeen comme déet. Dañoo bëree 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 bët ñëpp jug taxaw. Te jamono boobu du ma nekk ak du ma yàgg ak nit. Ñu dem final bi, gars yi ne léegi xaw ma xaalis, ma leen non, nañ dem defar drapeau ci guddi gi indi ko. Drapeau mooy firnde bi. Gars yi naan ma nu yaa bëgg drapeau, ma leen man drapeau rek, xaalis bi ci kanam laa koy amee. Même Thiès dem naa fa, gars yi teg ay nag ak man leen na nag bi na am drapeau. Yooyu laa doon dajale pour archive, te loolu archive la. Moo tax bi ko booy Kébémer waxee, ma ne ko lu amul seede baaxul. Heureusement bi nga ko seede, man sama wax yëpp ay seede la. Na drapeau bu ne yor sama combat ak jaagar jaagar, drapeau la woon. Ñu bëri ñu naan daan naa ko, daanu ko. Sëñ Mor Ñaan da nga indiwaat drapeau bi pour ñu yóbbule arène. Ma ne ko beneen de xanaa bii daan naa ko, jox leen drapeau bi. Ci lañ defalee drapeau, ñu dem arène, ma daanaat ko. Ak ñeneen ñoo xam ne géej ay champion lañ, mënu ma leen tudd. Loolu day nduroog day wàcc seen daraja, mais laale lañ te yaakaar naa ni non.
Naa la stade Ndiarème.
Sa waay, dama ni teg laa fi ay nit ñoo xam ni voyage laa leen def, Kon def non, man dama nekk sama bopp champion. Moo tax nit laaleeg man pour nga laalaateg man problème la, barki Seexu Tijaan. Cool cool yi.
Ah, yow moo tax yow ku la ñam du la gaaw a ñamaat.
Ah, ci côté bépp nag.
Ku la ñam du la ñamaat.
Ci côté mystique, ci côté entraînement, guy gi mu pare rek. Ci côté fit. Lu te leer laa lay wax. Man mbooloo yu puusuma pour may bëreeg yow. Dafa am ñoo xam ne mbooloo leen di puus pour ñu bëreeg yow. Te bu mbooloo ma génnee luy ñàkk seen combat, ñàkk fit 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 waa tax.
Kon fit ba du fa nekk, mbooloo ba fay nekk.
Bi nekk der bëriwul de. Eumeu Sène mos na ko wax, der yi dëgg dañ leen di compter. Bër non, yéen bu leen non non wuy ma, non non, wuy ma.
Non, c'est que
Wuy ma, wuy ma, wuy ma, non, wuy ma, wuy ma.
Nga mën a comprendre, xaaral ma expliquer nga ko, xam nga la nga mën ko comprendre. Yow maanaam lu Siteu wax, ñun ñëw ñu di la forcer pour nga wax de. Amateur yi ñoo bëgg lu leer, te guy gi tamit dañuy bëgg tamit mu leeral. Kev wax na version bi, dañuy bëgg tamit version bi génn lépp leer quoi. Amateur yi tamit yiy déglu ak yi ñuy seetaan xool.
Siteu sama frère la. Munu ma ni démb Siteu dafa baax. Au passage maa ngi nuyu tëggkat bi jiili Abu Seck, suma doom bàjjen la, suma xarit la. Boo yow yépp tey am nañu relation bu particulière. Kon mënu ma wax démb Siteu baax na, tey ma ne bon na. Mais moom li tax mu écarté guy gi, guy gi nawleem la ci làmb. Mais comme que moom nawlewu ko ci làmb bu écarté ko, guy gi du wax ci Siteu, mais teewul day garder relation bi mbër ak mbër. Côté boobu laa bëgg nga waxee ko. Man dégguma ba tey ñu ni dama écarté guy gi, mais comme que moom écarté guy gi, wallahi wal azim, nit du ma di dëpp ci micro moo wax ci Siteu ne ko sama combat ak moom du ma ci ŋaang yëpp. Mais dama ne la am naa droit ne man mbër bu ma nawlool ci làmb may wax ngay wax benn benn la, dinañ waxtaan ba loolu mooy làmb. Mais bu la dëppalee nga ne man nawloo ma wala yow da nga ma écarté, wallahi du ma ci waxaat.
Noonu loolu. Ba pare mu ne ba nga koy daan dafa perte deret bu bari, xam nga rek expliqué combat bi nu mu demee woon la, moo tax expliqué, moo tax xam naa ne combat dafa jot pour mu leeraat quoi.
Jàpp ma ni sax daan naa ko, boobu laa ko fàtte, parce que ba ma koy daan boobu du palmarès, boobu coow moo taxoon ma jël ko, du palmarès. Te man maa ni xaaral ma jël Siteu ndaxte am na coow, ma jël coowam. Gars yi naa man ma leen non, dama koy jël daan ko, am na coow, ma jël coowam. Sa waay nit dàqu maa bëri ci làmb ji de.
Bari coow la fi nekk rek.
Sa waay ba may di toj Thiès, Siteu danaan ñëw Thiès di bëre, mais jamono boobu man maay seef Thiès. Mbapat bi bala maa dugg, xaar mbay mi ngi may dégg ak Zal Mbay mi ngi may dégg, ménagère Modou Anta ak xaar barke alxuraan karim, dañ ma doon fay pour man ma ñëw rek ci mbapat bi dugg fay. Billaahi wallaahi taala, ñëpp ñu war a dagg billet dañuy ñëw, ñëpp mbapat bi fees dell bunt bi. Da ngay gis ku ñëw ni est-ce que guy gi dugg na, ñu ne guy gi duggagul, ñu lànk bañ a dagg billet. Su amul mbër bu may bëreet yàlla nga ma daan, te ndamawuma ko. Ñi may déglu Thiès xam nañ bu baax, buñ seetaanee commentaire bu dul dëgg rek nañ bind ci biir, da ngay fen. Dañ naan ndax guy gi ñëw na. Boobu moo daan moo fa teg tànk ak ku ñuy wax jeex jàmm ak kirij boobu. Tey kii nii Matar Mbay mii mooy ambulance boobu lesa lay bëre. Jam ceeri mi nekkoon ci ñun boobu tamit moom lesa la doon bëre. Man may wax déggoo li ma la wax, man dama téye mbapat, dama doon dem mujj gi gars yi ne du fi bëre, du fi bëre.
Ndax boo da ngaa dem ba të ñu tëla nga tëleen.
Bi ma mujjee bëree man moo Modou Anta ñoo mujjee benn final, fa laa bàyyee final ma mooma daan, fa laa bàyyee, waaw, mooma daan, waaw, fa laa bàyyee kii ba bëre mbapat. Non, mooma daan jël bëre, yaa ngi dégg. Boobu laa mujj bëre mbapat parce que xajatuma fa. Kon defe naa am na lu ma empreinte ci mbapat, am na lu ma empreinte ci arène, sama empreinte dama ko marqué. Mais daal côté boobu daal bëgguma ñuy polémiquer guy gi Siteu, ñu yaakaar ni sax ñoom ñaar dañuy jokkalante ci ay wax. Te mënuma wax démb suma frère la, tey ma ni Siteu dafa bon, man mënuma loolu. Mais comme que daal moom xool na palmarèsam, staffam, parce que ni dem staff écarté nañ guy gi. Wallahi guy gi tamit dina am ngor boo xam tamit ku ko dëppati ngor ci Siteu dinañ sama rakk la, sama rakk la. Buñ dajee stade nuy waxtaan, loolu moo gën a rafet, moo gën muy wax may wax ñu defe ne dara te du dara. Nit am na choix ne dinaa bëreeg diw, du ma bëreeg moom. Comme man ni ma amee choix ne Diène Kairé bokk sama palmarès, loolu su ma ko Siteu waxee ma mer. Kon li tax kon Diène Kairé dafa war a rey boppam. Nit day am choix ni damay bëgg bëreeg nit.
Sara wa jom dole godonge. Sara mbirne rokida yene nanam jajuma vange.
Sara wa jom dole odonge, Sara mirneru gida ene nanam ja juma vange.
Sitwen binanu dondi me njomana